Démb dafa am benn journaliste boo xam ne di analyste politique boo xam ne tey bu ñu respecté la ci Sénégal, journaliste yëpp respecté ko, muy journaliste boo xam ne tey bokk na ci journaliste yi gën a crédible ci Sénégal, di Assane Samb, nekk directeur publication Rewmi Quotidien. Démb nag Bawol info.net daf ko invité pour mu defal ñu benn analyse ci président Macky Sall, digganteem ak Touba, lan moo tax munu fee gagné, ak Pastef bi nga xamante ni jamono ji ma ngi teg empreinte am fii ci Touba, ak Idrissa Seck bi ànd ak Macky Sall, lan lay joxe comme résultat. Bi mu ko analyser nag, coow lu bari daf cee juddu, ndax dafa wax Pastef bi nga xamante ni tey ay la yëwan, bëri na ay kilifa yoo xam ne ñu fësal ko ak ñu ñàkk koo fësal ci Touba, ñoo ngi jàppale Ousmane Sonko. Mu wax tamit ne Touba ñoom bu ñu demee ba élection jot, ñu jàpp ne Ousmane Sonko bu ñu ko voteelee mu gañe Macky Sall, danañu ko voteel, ndax nee na élection présidentielle 2019 Idrissa Seck voté luñ ko woon ngir taalibe murit, waaye dañ ko voté loon en tant que koo xam ne Touba ñu bari jàppoon nañ ne buñ ko voteelee dafay gañe ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, jël réew mi. Moo tax Assane Samb ne Pastef ak taxawaay bi mu am, bu ko Ousmane Sonko liggéeyee ba confiance bi ci Touba gën a yokk, mën na gañe Macky Sall gañe bu leer naññi fi nga xamante ni tey moom mooy Touba. Mu yokk si ne moom Assane Samb, ndax dafa am loo xam ne il faut ñu leeralal leen ko pour li mu waxoon, amaana am na ñoo xam ne dégluwuñu woon sortie bi mu def démb ci Bawol Info. Mu wax ne askan bi nga xam ne ñooy yeewoo Touba, population bi, ñooñu ba léegi ànduñu ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Léegi nag dafa am loo xam ne dafa jara leeral. Fi ñuy njëkkee mooy président Macky Sall, bëri na ñoo xam ne duñ ko wax dëgg-dëgg réalité yi. Keroog maa ngi dégg benn ancien ministre Mbagnick Ndiaye muy wax ne le président Macky Sall est mal entouré. Mu wax ne duñu ko wax li nga xam ne mooy dëgg, maanaam mooy réalité li xew. Loolu du président Mbagnick Ndiaye rek moo ko njëkk a wax, te mooy loo xam ne mooy li wér fii ci Touba. Nag Assane Samb nee na Ousmane Sonko ma ngi fii teg ay jéego. Loolu mbir la moo xam ne amaana mën naa bañ a neex ñi nga xam ne ñooy def ay manipulation ak ay diabolisation ngir Ousmane Sonko. Li am solo ci ñiy jàppale président Macky Sall mooy ñu koy wax réalité dëkk bi ba pare, fexe ñoom ñiy jàppale président Macky Sall ñu dem wax lu convaincre askan wi ci président Macky Sall. Waaye ñiy jàppale président Macky Sall ci Touba, ñu ëpp si ñoom seen temps bi yépp dañ koy def ci ay manipulation ak ci ay diabolisation. Parti Pastef fii ci Touba, kenn ku nekk mën na ko vérifier, li ñuy xëy di ko installé ci ay comité jéggi na dayoo. Loolu mooy li am. Ñi nga xam ne nag tey ñooy jàppale président Macky Sall wala di jàppale beneen parti politique, di jàppale PDS wala beneen parti politique, dafa am loo xamante ni mooy politique. Politique mooy da ngay dem samp ay comité, def liggéey boo xam ne bu propre lay doon. Beneen bi, parti Pastef am na kilifa yoo xam ne ay kilifa dina yu mag, amaana ni ñu yilifee njaboot gu bari te njaboot gi kenn ku nekk far fenn wala ànd ak kenn ci wàllum politique, kilifa yooyu mënuñoo génn di wax ne Ousmane Sonko laa faral wala diw laa faral. Mais fii ci Touba bëri na fi ay kilifa diine yoo xam ne yu mag a mag a mag ci yoon wi, ñu ànd ak président Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg te loolu mooy réalité. Askan bi nga xamante ni tamit ñoo fi yeewoo fii ci Touba, am na ñu bari ñoo xam ne am nañu cofeel ci ki nga xam ne tey moom mooy Ousmane Sonko. Ndax dafa am foo xam ne àdduna bu njëkk dafa amoon ay diabolisation yoo xam ne bu njëkk nit ñu bari dañ ko doon def di si réussir. Léegi ñu bari ak fi àdduna toll ak xel yi ni mu ubbeekoo, mooy tax lu baree baree bari mënatul jàll. Léegi nag élection locale yii di ñëw janvier 2022, département bu Mbacké, su dee lii ma gis laa leen di wax, parti Pastef di ko teg ni ay comité ci dëkk bii di Touba, rawatina si sancaan yi nga xamante ni tey ñu baree bari jàppalewuñu leen. Bu élection locale ñëwee ak jegeyantoo bi ma gis diggante sëñ Modou Bousso Dieng ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñoo ngi waxtaan, mu dugg si ñoom ñaar li ñuy waxtaan. Ndax bi mbir mi xewee, sëñ Modou Bousso Dieng jóg dem seeti Ousmane Sonko këram, mastawu ko. Ousmane Sonko bi mu xawee génn ci jafe-jafe yooyu dem gisante ak sëriñ Modou Bousso Dieng. Beneen bi, bi opposition bi, ñoom président Ousmane Sonko, ñoom Aïda Mbodj demee Bignona, Serigne Modou Bousso Dieng moo ànd ak Ousmane Sonko ci délégation boobu. Te li ma dégg mooy à 99% Serigne Modou Bousso Dieng mën naa ànd ak.
Ak Ousmane Sonko ci élection locale yi ñu dëgmal ci département bu Mbacké. Te am na yeneen kilifay Mbacké Mbacké yu nekk fii ci Touba di politique, mën nañoo dem ànd ji ak ci langue gi nga xam ne Serigne Modou Bousso Dieng daf ciy bokk, Pastef daf ciy bokk. Ndax tey Serigne Modou Bousso Dieng am na benn influence boo xam ne am na ko ba pare, am na relation ak kilifa yu bare bare ak ndaw ñi. Bu waxee dañu koy déglu. Beneen bi, am na fit, ndax président Ousmane Sonko bëri nañu koy jàppale fii ci dëkk bi. Bu paasee ñoom Serigne Cheikh Thioro, am na ñeneen ñoo xam ne bëgg ñoo fësal seenu njàppale, mais bu ñu gisee Serigne Modou Bousso Dieng taxaw di wax ak a jëf ak a bàyyi, dina am ñoo xam ne danañ gën a am fit, gën a jóg taxaw. Kon mu nekk loo xamante ni tey enjeu yi dafa bëri ci élection locale yi ci département bu Mbacké, rawatina président conseil départemental bu Mbacké. Analyse bi nga xam ne journaliste Assane Samb def na ko, wax jafe-jafe yi président Macky Sall am pour gagner Touba, wax tamit ne àndam ak Idrissa Seck taxul mu gagner Touba, ndax dafa bëri ñu nekk ci parti Rewmi dañoo frustré, te loolu mooy dëgg. Ay la yëwan, loolu mooy dëgg. Te parti Rewmi fii ci Touba, juboo bi ñu war a juboo ak waa APR des na, ndax waa APR li ñu leen tuumaal mooy dañoo siis, xajuluñ kenn ci mbir mi. Beneen bi, ñu bari voté lu ñu woon Idrissa Seck ngir taalibe la wala moo jiite coalition sàngam, mais dañ ko voté loon, jàpp ne position bi mu taxawoon position la boo xam ne mënoon na fi jëlee président Macky Sall. Ndax tey Touba dafa am réalité boo xam ne moom moo fi am. Askan bi bu ñu demee ba nga xam ne jubluwuñ la, ñoom am na loo xam ne sax duñ ko si xalaat, ñoom kut ko kut rek dañ la fi bëgg a jëlee. En tout cas daal, fi ñuy tënkee mooy parti Pastef, comité yi ñu liggéey lu wér la, liggéey bu propre la, liggéey bu set la. Kon mbokk yi, leeral yi lañ waxoon ne dinañu ko indi tey.